Barke borom Touba. Ñoo ngi ziare mbokki taalibe yëpp. Bu ngeen gisee ñi fi taxaw tey ji, soxna Mariama Ndiaye moo leen fi yabal, jiital ci Abdou Niang Thiam ak la main droite sëñ Njawar Ndiaye coordonnateur kon itin ak Baye Saliou Gueye, ànd ak sëñ Madiagne Diagne ak mboolem mbokki taalibe yëpp. Tey jii nag dañ fee ñëw ngir indi seenub liggéey ci bisub xasida bi, ndax bisub xasida bi dafa toll foo xam ne dina yéeme lool nga nekk ci dëkk bi, dëkk ci dëkk bi te sa alal demu ci. Moom nag bi mu ko yëgee rek dani man moom taalibe waa Touba Kane la, moom kenn duma man ci liggéey bi. Kon mu indi fi teraanga yu rëy rëy te nee na pareegul, lii da koo tàmbalee. Kon sëñ Abdou Niang mi nga xam ne moom la yónni ak délégation bi bépp, dañ koy bàyyi mu jooyal ay kàddu. Bisimilah, sëñ Abdou Niang.
Ke borom Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall. Youssou, jërëjëf, ñu ngi lay sant. Ah, damay wax rek mbokki taalibe yi laay wax, waaye mbokki jàmbaar yi Serigne Touba yi laay wax. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jël nuyoo bi aussi di ko teg ci loxo jëwriñ Jibi Jaañ, di ko sant Yàlla yàggal ko fi, wéral ko, saxal ko bu baax a baax baax a baax ci li muy def, ndax ci li ñuy saafoonteeg moom jëm ci këru xasida gi, waxuma la ak journée bi, tolluwaayam xam nañ ko ci. Di ci dolliwaale tamit ñaari soxna yoo xam ne nii muy soxna Kumba Ñang ak soxna Maam Jaara Jóob ak équipe bi nu àndal aussi, dañ leen di sant ñu nit di leen gërëm, ndax ci wàll wii nga xam ne nii ñoo ngi ci nekk ci weneen wàll, ñoom dañ ciy yëgoog ñun, di ko ànd ak Jibi jëwrin ak Yuusu mii taxaw, dina ci soññ, dina ci boole tamit, ndax mënoon na noo xeeb suñu jëmm yii, wala mënoon na noo jiital baa nu ma defal ma lii ba pare toppaat ci sama ginnaaw di seet li may def, fekku leen ci. Kon maa ngi leen sant di leen gërëm. Maa ngi ànd nag ak Njawar Njaay, ànd ak Madiagne Diagne, ànd ak Baye Zal, ñëw fii tey taxawal fi soxna Mariama Ndiaye. Soxna Mariama Ndiaye mi ngi dëkk Ngaay Jaañ gii, ngi naa ko àngal, di doomi Alaaji Daawda Njaay ak soxna Xujja Ngom. Yaakaar naa ni bu ñuy wax mbiri Sëriñ Touba ba tudd Alaaji Daawda Njaay, kun ni mooy sa baay rek, kon war ngaa mën a def lii ñëpp nangu, ndax ba jamono di jamono mitti trop, baayam dafa jënd ab dees bu bees tàq, dees génn booba ngaay dan ni benn oto fi amoon ngaay, mu indi ko gaare ko ci buntu këram, waxtu añ dugg ci biir, génnaat taal oto bi, waa këram naa a pap fu mu jëm, mu dem Touba kan jox ko sëñ Modou Kan, ni ko rus naa di dawal oto ngay toog mba kan te doo dawal oto, te ku ne gis na diggante sëñ Modou Kan ak sëñ Mor Warxa Kan ak Sëriñ Touba. Kon yaakaar naa ni kooko tey bu demee ba jur doom mu def jëf ju mel nii, defati sax ñun ñi nekk ak moom, di ànd ak moom, di saafoonteeg moom, defati la ñuy wax ci lu bari ci tundu Kajoor. Yàlla defit bi ma ñoom maam Jaara sollicité ak Kumba Ñang mi ak Jibi, ma ne ko ah, journée xasida bi de tàmbali na, lii nag jox nañ la ko ca wax ni loo am rek lu fa ca mën a dem lu defar journée bi nga defar ko. Mu toog ba mu yàgg mu ni ah, man de damay tàmbalee yóbbu ceeb joxe ko fa balaa bis baa ñëw, bu ko defee leneen luy ñëwati tamit ñëwati dolli ko ci. Ñu ne ko ah, alhamdulilah, loolu moom cant la. Kon ceeb bii di une tonne ceeb, Mariama Ndiaye moo ko joxe. Tàmbali la nag, nee na nuyoo la ak tàmbali bu mënoon a def bis bi, nee na moo koy def ndax tolluwaayam. Yàlla defit nag mu sës ci président de la République Macky Sall trop, di xaritam, di léppam, parce que su demee ba président di man di toog, ñun ñuy toog, mu ni Mariama ma sœur, ñun ñu koy fekke di ko témoigner, man mën naa ko fekke naa ko ay yoonu yoon. Kon loolu sant Yàlla la. Mu nekk tamit au conseil di haute collectivité des territoriales, Yàlla def mu jàll ca représenter le département de Tivaouane, nekk DAGE bu université, parce que defe naa ne direction administrative bu université du ko ndaw moo koy yor. Lu waay di jàng ci réew mi rek jàng na ko yor ko, mais mu am yar, amuk taalibe, am teggin. Sunu boroom it def muy dox ba jamono dox, mu ñibbi kër maamam ca Lonkaan, ca Njaxalaan, Njaxalaan gee nga wàññi 10 dëkk, 37 dëkk yoo xam ne wër na Njaxalaan, ay maam nga fa, mu bëgg a nekk meeru Njaxalaan.
Ñëw taxaw fa, Yàlla def muy wut loola, ñëw ci kër sëñ Touba gi, mënul lu dul xeebu fi kenn, muy ñaan nag tamit ci loolu. Yéen ñëpp ngeen sànni ko ci ñaan, jàppale ko ci. Mariama mi ngi ci solidarité bi, mi ngi ci lépp loo xam ne lépp lu waay nekk nag, bu ko yëgee rek, incha Allah di nga xam ba xam mën na ci wala mënul, ndax ku weddi laayal étudiants yi nekk université di ko fekk fa mu nekk. Loolu jibi mooy suñ taxawaay yi tey ACT.
Benn nag bis boo xam ne da cee bëgg étudiants yi nekk ngaay ñu dugg ci ñëw.
Waaw, loolu Youssou, da nga ma ko fàttali. Yëkkati na benn bus fay ko ci xaalisam, étudiants ya nekk ngaay université ak ñey kuréel nekk université. Bu soobee Yàlla, bu àjjuma moom moo leen di indi, dinañ fanaan si fii, ndax journée bi moo leen di yor ci lépp, moo leen di dalal ci lépp, ndax journée xasida bi donc ña ngay kuréel te nga fa nga xam ne mooy secteur ba nekkee ñun di chaque jour bu nu xëyee ña ngay répété, ña ngay kuréel ngir bis bii. Bu soobee Yàlla, étudiant bu nekk Kajoor ne fa rek, oto bu la indi taxaw na, Mariama fay na ko ba pare pour ñu ñëw pour journée bi. Leneen li nga xam ne ñun it mën nañ ko ci suñu wàll, ñoo ngi ci, te bu soobee Yàlla ak yonent nan ko daan defee rek, incha Allahu rabbi nan ko defee noonu. Jërë ngeen jëf, waaw.
Kenn ku ne ci turam ak santam, di nuyu mboolem ñi nga xam ni ñoo ne ci jataay bi. Ñu fas yéenee wax ci turu jëwriñu liggéey bi, Serigne Jibi Diagne, ak mboolem ñi nga xam ni ñoo ànd ak moom liggéey bi. Mu mel ni jëf ji nga xam ni soxna Mariama jëf na ko, te lépp mu def ko ngir Sëñ Touba, ñu ngi ko ci sant cantuk làmmiñ, te di ko ci ñaanal ci sunu jëmmi bopp yi, te di ko bàyyi ak sëriñ bi. Mu mel ni cant googu nag, li ciy jiitu mooy dañ ciy jiital ki nga xam ni mooy jëwrin Sëriñ Youssou Diop Nooru Daarayni, ndax sunu digg ak soxna Mariama moo ci dox liggéey boo xam ni liggéey bu ama am solo la, muy liggéey boo xam ni digganteem ak soxna Mariama ak kóllëre la, ak mbokk la, waaye ab ànd la bu dëggu. Moom it xam na liggéey bi ni muy doxee. Bis bu set mi ngi ànd ak sëñ Jibi di nekk ci liggéey bi guddi ak bëccëg, dara umpatu ko ci. Mu am ci tawféex joo xam ni sëriñ bi defal na ko ci ak ubbeeku ba mu xam ni ku ci jëf du yem ak ku ci jëful. Tawféex jooju mu gis ci liggéey bi nag, xam ko ci te mu leer ko naññ, ubbi ko ci boppam, mu yéene ko boppam, dox jëm ca moom la yéene soxna Mariama ak ñi mu àndal. Moo waral damay faral di ko wax ni ko soxna Mariama moo wër, moo war di la fay, ngir ni nga ko doxale liggéeyub sëñ Tuubaa bi, nga ubbi ci xelam ba mu mën cee jëf lu toll ne tarfatal ayni, moom moo la war di fay. Te kañ lay xam ni moo la war a fay? Ëllëg bu ay mbiram taxawee ci àdduna ak ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla na yeex bu ay mbiram taxawee, ci lay xamal ni jëfal sëñ Tuubaa yëmut ak dara. Liggéey boobu nag lanu ko waxoon ci bisu xasida Touba Koul, ba mu ci jëfee jëf ju mel nii, dañ ni ko ñun amuñu ak fay, waaye sëñ Tuubaa amuk fay, te leer nañu ni sëriñ bi dina la fay, ndax sëriñ bi daa fiir ci boppam, daa bëgg boppam, daa doyloo boppam, doyloo xasidaam yi, waaye nag daa doyloo ñii nga xam ne ñoom la ko Yàlla dénk muy taalibeem yi. Fu nu toog di gàpparu di jàng xasida, ka leen di teral kookee mel na ni lu sëriñ bi waroon a def la mu defal, wuutu ci sëriñ Tuubaa defal ko ko. Mu jëfaat jëf ju mel nii ci bisu xasida boo xam ni kenn jiituwu ci ki fi nekkal sëñ Tuubaa di sëñ Muntaxa, ndax doy na sëkk la mu laltaaye bis bi ci way juru sëñ Xaadim Caam, mu yëreem boo xam ni moo la ñuy tudde yëre ci moom sëñ Muntaxa, mu fagg ko jox ko ko, tàmbulee ko liggéey bi ba noppi boole ci ay ñaan. Sëriñ Xamsatu Mbàkke ni tawféex ju ngeen daan am ci bisu xasida bi, na leen wóor ne bisu xasida bi ren bi mooy gën a tawféexe mboolem yi weesu woon. Soxna Mariama nag bu amee tawféex yi sëñ Tuubaa jëfloo ko ci, da koo nar a dimbali, daa nar a dimbali soxna Mariama. Ndax kat wax naa biig ni sëriñ bi kenn jëriñu ko, moom mooy jëriñ ñëpp. Ndax Yàlla ba mu bëggee jëriñ mbindee fi ni ñoom dama leen a teral, la leen di jariñ nag da koo jox sëñ Tuubaa, nafaani wa biya yan faxul waraa, njariñul mbindeef yëpp teg naa ko ci loxo Abdul Xadim, ko jariñoo te sëñ Tuubaa la jox. Waaye yëmut àdduna, dani axtaaniyallaahu, axtaaniyallaahu baabuhu wala yamuru bil baabi illa bi masati. Ni ma leen di jariñe àdduna, ni ma leen di jariñe àllaaxira koy raw. Àllaaxira googee day képp ko ngeen gis mu jàll ca buntum ngërëm ba, buntu ba nga xam ne mooy mafatihul xay bi, buntu ba nga xam ne mooy miftaaxul muna, na leen wóor ni lu mu fa jàlle man Ahmadul Xadim maa ko daggal laissez-passer, signal ko mu doogoy wéy ak mbooloo. Loolee nag sëñ Tuubaa danoo bëgg a dimbaleeti ci àdduna. Nii soxna Mariama def la sëñ Tuubaa wax ni, xam nga soxna Mariama bu jëfoon ci sëñ Tuubaa tey suba jëfu ko ba tey saxagut ci doomu daamu. Daamu mooy nga sax ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Daani nag ki may liggéeyal te sax ci Yow sama borom, na nga faj ay aajoom. Précisé wul benn aajo, dana ko ay aajoom rek, lu mu bëgg na nga ko ko fajal. Jaam bi nag mooy xam lu baax la bëggam lu bon, waaye Sëñ Tuubaa noppi na saa yu nekkee surtout le si saa al ilahu lil ilah. Lu neex Sëñ Tuubaa neex na Yàlla. Li neex Sëñ Tuubaa nag mooy ku koy liggéeyal mu faj sa aajo. Waqdi hawaïjal lasina daamu fii xidmati wahab lahum maaraamu. Kon loolu bi nga xamee ne nag soxna Mariam mi ngi jëfal Sëñ Tuubaa, na xelam dal. Ñun ay murit lan, Sëñ Tuubaa lan yaakaar, ñaar lan am, ku di ci sotle ku ne na la wóor ne jàpp na la def na la suñ bopp. Ñun liggéey Sëñ Tuubaa bi amuñu ci frontière. Sampol laa wax wala père bu ñëwoon jëfal Sëñ Tuubaa, dañ koy nangu defal ko ci Sëñ Tuubaa. Ndax kat naa la xamal leen ni ma koy faral di wax te ci maxtu yi ñuy wax ni croix la ak nangam du croix. Xanaa xamoo ne joueur buy football, intention bi mu jël ci leen koy carton rouge boo xam dal na kim gaañ wala dalu ko. Maanaam yëg-yëgu bëgg a doon murit rek dañ ciy fay. Takk gin koy takk, danoo bëgg a doon murit. Kon buñ ko takkoon muy croix, mu leer nu ni croix la, ki jiite mboolem chrétien yi day xam ne ñii ay murit lan diir biñ ko takkee, ndax ñoom liñ takk mooy roy Sëñ Abdou Lahad nekk ci yoonu murit. Kon nanu xam ne soxna Mariama jëf ji mu def, da koo defal njabootu xasida yi, da koo defal sëriñ bi, da koo defal Sëñ Muntaxa. Waaye li mu joxe moo am solo. Cheikh Ibrahima Fall dane ndab dabe, te fi mu ne benn pepp ceeb bu ci ne dañ ne la tabax junniy jàkka, jox kenn nit mu lekk ba suur moo ko gën. Te junniy jumaa boo ko tabaxoon fi mu ne adduna bépp dinañ seede ni yow de am nga ngërëmul Yàlla. Ndekete ki joxe une tonne ceeb te di ko xeeb, boole koog leneen lu war a ñëw, kooke benn pepp ceeb bu ne li nga am ci sa jumaa ji am na ci lu ko raw. Waaye Sëñ Tuubaa beral ko ci loo xam ne nag ëllëg la koy xam, mooy bu wéet amee, raj-rajloo bi am, yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imri'in, gaa yi tiit lab ci seeni ñaq. Soxna Mariama mi jëfal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nangu ko, du ca bokk. Xam nga lu tax? Inna lasi saaraxoo li xidmati fa lahumu diyaaru wastal janna. Digg àjjana la diyaale ànd ak lim jëfaloon Sëñ Tuubaa. Ku ko gis xam ni kee ku jëfaloon Sëñ Tuubaa ci àdduna la. Loolu nag li tax mooy Sëñ Tuubaa daa am léppam, moom léppam, ber léppam, jël léppam jox yonent bi. Lahu dëhra niyati wa xilmi wa xidmati wa ruuxi wa jismaani wa kulli bila sukli laa anta imaamu rusdi qad jaa annahum talaaxaw ko fil isra'i wal kullu qad salla. Kooku mooy Abdul Xaadim mi nga xam ne amul morom tey, amul morom ëllëg. Ku Yàlla dimbali ngay jëfal Sëñ Tuubaa, texe nga. Mbaaxaan daa jógoon ngir lor Sëñ Tuubaa, jaruñu ko woon dara de. Sëñ Tuubaa la fekk mu toog di bind rabbi bi maa yasrahu, ba kera ba muy toll ci rahmaanu habli jamil xalqi rahmata may yuxni ani sari man qur'aanu qaraa xut ummatal Mustafa han kulli mafsadin wal tarhamil xalq yaa man jadduhum badaa. Daa di wax bi muy bëgg a bind yaa maalikal mulki, mbaaxaan jël jaasiyam di dagg xeri sàkket yi ngir bëgg a lor Sëñ Tuubaa. Aw fasam mu bëgg mu jaar ci kaw Sëñ Tuubaa. Maam Cerno ne ci wet gi, nee na centimètre dawuma ko, rafuma ko, xaw ma ko nekk sama ginnaaw, ndax tiituma, ndax Sëñ Tuubaa mi ma jàkkaar lool. Mbaaxaan moomee mujj na nag ñu tudd ko Abdul Xafoor, jaam bu nu jéggal. Kero ba ko maam Cheikh Ibrahima Fall watee ci këru njaareem gi dafa tàkk. Ñu laaj Seera Fall, mu ni sawara àllaaxira moom lañ jënde wu tayam, adduna ak àllaaxira dootu fi lakk, te defalul Sëñ Tuubaa dara lu dul seere ni Sëñ Tuubaa fi gën. Kon kii jëfal Sëñ Tuubaa ay toni ceeb, ay suukar, ay café ak leneen ak leneen, kookee ku mën a nattable jëfam ak Sëñ Tuubaa wéeroo, xamoo li xew, xamoo Sëñ Tuubaa. Kon ñi ngi leen di sant yéen ñi nga xam ne yéen indi liggéey bi, di leen wax ne lu mu dugg nañ ci ànd ak moom, lu génnut Sëñ Tuubaa dinañ ci ànd ak moom. Ñun nag xëy na xam nañ ni kenn du jëfal Sëñ Tuubaa di génn Sëñ Tuubaa, te day jàmbaar. Jàmbaar am nañu ko ëpp alal fop, am nañu ko ëpp xaalis, gën koo njëkk ci liggéeyam bii, te mosunoo jëfal Sëñ Tuubaa lu toll ni tarfatul ayni. Moom nag bu jëfalee Sëñ Tuubaa, ñun ñoo ko war a sant. Dañuy wax ni koo xam ne bu dee ngénte doo ko yëg, bu dee ceetal doo ko yëg, buy liggéeyal Sëñ Tuubaa wax la ko, am na lu tax. Te mboolem ñi nekk ci ahlu xasida, muy soxna Jaara, muy soxna Kumba Ñang, muy ku mën a doon, ku ne xew na fi te kenn yëgu ko. Ministre yëgu ko, maire yëgu ko, Mariama yëgu ko, kenn yëgu ko. Buñ jëfalee Sëñ Tuubaa lii daa am loon ci namm nag, moo tax bàyyi su ànd ak moom ni ko kaay ma wan la lii nga xamante ni moo gën a gaaw àdduna ak àllaaxira, muy jëfal Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi koy ñaanal ci mboolem ahlu xasida, di leen yóbbante ni leen sant nan ko, gërëm nañ ko, te bég nañ ci moom. Te bala koo xam ëllëg mu tàmbali loo xamante ne ñun dañ caa war a ñëw, dinañ ca ñëw weex ca tall, saf ca sap, ba nga xam ne ñun njabootu Sëñ Tuubaa lan. Te ku nu jëfal, ku nu dóor ñu fayu, te ku nu dóor bala ngaa am jàmm danoo jàpp ci saf loxo sëlëm la ci suuf si nga xam ne ñun Sëñ Tuubaa ànd ba faaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.